Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Guddik juróom ñeenteel ga ci weeru koor, ku ci julli ñeenti rakkaa, rakkaa bu ci nekk nga tari fatiha benn yoon, nga teg ci tabbat yada ñetti yoon, suratul ixlaas benn yoon. Nee na ku ko def insha Allah des na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni wàccee na ab kaamil, te des na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor fanaane koo julli, te des na digal ñaari malaaka yuy far ay bakkaaram di bind ay tuyaabaam ba bisu pénc ba, te Yàlla dana nangu ay julleem ak i kooram, te dana ko dimbali, dana ko taxawu yitam ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp, te bu bisu pénc ba des na ko boole ca ña gën a ña nga xam ni ca ña nga xam ni duñu gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqaloo, te des na ko ubbil juróom ñetti buntu aljanna yépp, mu dugg ca bu ko neex te deesu ko xisaab.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan.